Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam musliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di leen balu xaq te di leen ko baal, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, barakati Seexuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mboolem jullit yëpp, mboolem murit yëpp ci àddina fu ñu mën a nekk. Noonu dañuy ziyaare bu baax Sëriñ Moustapha Diakhaté Xaadimu Xaadim, di ko ñaanal tawfeex ak ngërëmu borom Tuubaa ci liggéey bi mu sumb. Di ñaanal baax Sëriñ Mamoon Mbakke Sëriñ Fallu ak mboolem képp koo xam ni way làqu la, way jiitu la, suñ borom jéggal leen te yërëm leen te taxawoo njaboot gi ñu fi bàyyi, barke Seexul Xaadim. Di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen bii di Saxum Touba, di leen ci ziar ñoom ñëpp, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu seen topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp lii di Saxum Touba, di leen ci jaajëfal bu baax a baax itam, di leen ci ndokkeel. Lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom, lu ci dëngit ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di leen ci ziar yéen ñëpp, di leen ndokkeel. Tey nag li nga xam ne moom lañ leen fas yéene indil ci émission bii di Toolu Ndaw ñi ci Saxum Touba, incha allahu rabbi, moo ñu def ab taxaw seetlu ci àddina ak doxinam, maanaa ci àdduna ñàkk gu mu ñàkk solo bokk laa bëgg a wax, ci ñàkk solo goo xam ne àdduna ñàkk na solo ak suñu borom doyadal gu mu doyadal àdduna, ak koo xam ne jël nga sa itte yépp aj ko ci àdduna, fan la àdduna jëm ak yow ak lan la lay jariñ. Àdduna nag dafa nekk mbir yoo xam ne Sëriñ Tuubaa jàngal nañu am melokaanam ci ay façon yu bari, ci ay melokaan yu baree bari. Misaal nañu ko ci jongama joo xam ne dafa dem ba màggat ba deseetul dara, waaye mu waaj lool ci ay kodday yi gën a rafet, defar kanam ba mu jekk, monte ay xefam, lépp la ci aju mu def ko, lépp loo xam ne lu jigéen war a am la mu monte ko, ba soo ko gisee jàpp ne mooy ki mucc ayib. Ba nga xam ne nee na aji dof ji daal su ko gisee itteem jépp du doon lu dul fexe ittewoo jëmm ji ngir lan taar bi mu gis ci kaw. Waaye nee na bu demee ba wéet ak moom ci tënk rek, day gis ni la mu yaakaaroon ci ndaw si ak li mu fekk ci moom amu ci lenn loo xam ne nuroo na, day mel ni Yàlla ak yàlla, mu rëccu lool, matt baaraama wiccax, ndax da koy fekk mboolem melokaan yi nga xam ne dañ ko xemeem di ko bëgg ci jigéen, day fekk mu safaana ak yooya. Ndax nee na ay mbaalaa mbaalam tefli day mel ni mbaalaa mbaal, waaye ay bëtam day bas di jooy di génn ndox, waaye ay nee na ay jekkiwukaayam, ay toogukaayam dafay tàllalu lax faar yi da nga koy mën a wàññi. Ba noppi tamit maanaam gémmiñam da xet gi day yéeme lool. Su ko defee nag foofu moom rëccu rek moo fay nekk, ndax la mu yaakaaroon ak la mu fekk bokkut. Nee na ki am xel nag bu gisee kooku da koy xool, xool la baax ci moom, la rafet ci moom mu jël, la nga xam daa bon ci moom nee na alqaaha mu wàcc ko. Serigne Saliou Mbacké daana wax naan jëmm ju nekk suñu borom taqale na ko ak ñaari biir, te mooy biiru jëmmam ji ak biir bàmmeelam. Biiru jëmmam ji bu mu ko itteel, Yàlla mi ko boole ak moom warlu na ko lu mu ci def. Donte da nga xëy tëdd ko jug sax, di nga lekk, di nga naan, di nga sol yére, di nga am foo tëdd. Suñu borom moo la bind war lool lool ci yërmandeem. Sa biir bàmmeel nag nee na loo fa deful lu nekk doo ko fekk, te loolu mooy lu wér. Bàmmeel moom kër la goo xam ni ku fay dugg ku nekk kër la gu yees peq goo xam ni amut lenn loo fay jëfandikoo lu dul ni la nga fa yóbbaale rek moo la fay fekk, moom nga fay yettalu ko itam ak lu mbuux mi bari bari bari.
Gunge bi mën naa yaatu lool. Adduna na mën na la gunge ci façon yu bare bare bare, mën na la gunge ci lépp, waaye gunge bi lu mu yàgg-yàgg, lu mu yaatu yaatu, lu mu neex neex, daa am fu mu yem ak yow. Te mooy nit ñeeg ak te mooy adduna bi ak li nekk ci biir adduna bi. Moo tax suñu borom daan ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sakkuma nit ak jinne lu dul lenn rek, mooy ñu jaamu ma. Ñu jaamu ma rek te kennal ma. Wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa dalika diinul qayyima. Jaamu Yàlla te sellal ko te kennal ko, loolu mooy diina ju sell ji, waaye mooy diina ju sax ji itam. Ndax Yàlla nee na soxlawut ci ñun ñu koy jox muy lekk wërsëg wala aw ñam, ndax moom Yàlla mooy borom wërsëg, ku ko am moo la ko jox. Ku am loo lekk itam suñ borom moo la leel. Suñ borom namm ci ab xiif doo dara mun laa tax a suur. Kum namm ci ak regg nag, loo lekk lu mu tuut tuut daal di suur. Maa uridu minhum min rizq wa maa uridu an yut'imun. Mu ne kon nag gannaaw suñu borom sakkuñu lu dul ñu jaamu ko, kon nag war na ci ñun, maanaam nit ñi ak jinne yi, bi annahum xuliqu, waaw, war na ci nit ñi ak jinne yi lil ibada, fa xaqa alayhim al i'tinaau bima xuliqu lahu. War na ci ñun nit ñi ak jinne yi ñu sonn ci li tax suñ borom bind leen te moo ñu jaamu ko. Wal iraadu an xusuusi dunya bi sahaadi. Kon walif poñe xeetu àdduna mi nga xam ne ñu ngi ko yittewoo te lu ñu te jural lu ñu jural len dul ak perte, ndax fa innaha daaru nafaad. Àdduna moom këru perte rek la, kër la goo xam day raaf, day jeex, dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Laa mahallu ixlaadin wa markabu uburin, laa manzilu xuburin wa masrau infisaamin, laa mawaatinu dawaamin. Adduna daal nee na nekkul këru maanaam saxwaay, laa mahallu ixlaadin, du kër gu nit di sax, waaye nekkul wàcc waayu aji war ji, maanaam ngay dem fenn tukki ba sonn war ci dara di ko wàcc war noppalu. Adduna du ab noppalukaay. Nekkul tamit ab wàccuwaay boo xam ne nit ki dafa war a wàcc ngir dallu fa, waaye nekkul tamit lu war a jar ci nit ki muy jaay àllaaxiram di ko ko jënde. Man baa nuuran bi du jaa fa seen damu. Képp ku jaay ak lëndëm jëndee ko leer, xalsat nga ko rëccu. Te mooy nga jaay sa àllaaxira jëndee ko àddina. Te alquran waxoon nañu ni wabtaxi fii ma ateeka allaahu daaral axira, waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya. Li tax suñu borom digal ñu ñu njëkkee sàkku àllaaxira mooy àllaaxira ji mooy li mënta ñàkk ci nit ki. Bu nee bu leen fàtte sa àdduna, mooy kon dafa jël li mënta ñàkk jiital ko, li nga xam ne amul solo ci nit ki mu mujjee ko. Mel ni yow mu doon dem fenn tukki, li nga xam ne mu ëpp solo ci say bagage moom doo ko fàtte. Li gën a rëy ci yow doo ko fàtte, waaye en général la gën a tuuti rek xeebu rek jàpp ni lu ñu mën a fàtte la amul solo, loolu lañ daan fa bul fàtte sa këmb si wala bul fàtte sa mbuus si, waaye wala su mag bi nga xam ne moo def bagage yi mënta ñàkk ci moom doo ko fàtte. Kon àllaaxira mooy li mënta ñàkk ci nit ki ngir mu jiital ko ci lépp lu mu mën a doon. Mu ne kon nag fa li haada kaana al ayxad min ahliha humul ubaad. Ñi nga xam ne yeewu nañ daal ci jaam ñi te am xel, wa aqalu naasi fiiha hum assuhaad. Ñi nga xam ne yeewu nañ daal ci jaam ñi te am xel mooy ñi nga xam ne ñoo dëddu àdduna. Ñi yeewu te am xel ci nit ñi mooy ñi nga xam ñoo dëddu àdduna. Bu ñu waxee dëddu àdduna nag, teewut a sol mbubb mu baax, teewut a lekk lekk bu neex boo ko amee, teewut a dëkk ci kër gu rafet boo ko amee, teewut am oto, teewut am téléphone bu rafet, teewut a takk soxna. Dëddu àdduna du ci melokaan yooyu yépp ma tudd. Ci xolub doomu aadama bi lay nekk, mooy bëgg lu baax, bañ lu bon ngir jëm Yàlla, di wax lu baax, di tere lu bon ngir jëm Yàlla, di ko digle, di ko def ngir jëm Yàlla. Yeneen te wax na ci benn xadis, suñu borom daal xoolut ci doomu aadama bi jëmmam ji dafa ñuul wala dafa xees, dafa gàtt wala dafa ñool, dafa am wala dafa ñàkk. Suñ borom loolu soxalu ko. Lan moo ko soxal ci jëmmi doomu aadama ji? Mooy jëf ji ak yéeneem. Kon dëdd àdduna du ci ak col. Léeg-léeg nit di wax nañ dëdd àdduna, sol yooyu rafet lool, ñu ni waaw kii, ñi gàtt xel ni waaw kii Nan la mën a dëdduloo nit ñi àdduna ak colam gi ak këram gu rafet gi mu dëkk? Te loolu wuute na lool ak dëddu àdduna. Jotewuñ dara. Dëddu àdduna ci xolu doomu aadama bi lay nekk. Mooy nit ki sellal xolam ba lépp lu ko suñ borom tere mooy moytu ko. Ndax lislaam nit ki daal balaa ma dëgg mooy mu bàyyi lépp lu ko suñ borom tere. Qaala Allahu taala: innama masalu lxayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabatu l ard mimma yakulu nnaas wal an'aam xatta ida axasat al ardu suxrufaha wa zayanat wa danna ahluha annahum qaadiruun alayha aatiha amruna laylan aw nahaaran fa jacalnaha xasidan ka an lam taxna bil amsi kadalika nufassilu laayatin li qawmi yatafakkaruun. Mi ngi misaal àdduna, mu ne àdduna daal mi ngi mel ni ndox mu suñ borom wàccee mu jugee ca kaw asamaan, wàccee ci kaw suuf, ci suuf si saxal gàncax gi, gàncax goo xam ni nit ñi dañ koy mën a jëfandikoo, mimmaa yakulu naas wal an'aam, waaye bàyyi ma yi tamit dana ci am lu ñu mën a lekk. Dana ci am loo xam ne bàyyi ma yi ñoo koy jëfandikoo, waaye dana ci am loo xam ne nit ñi ñoo koy jëfandikoo. Nee na dem ba mu taaru lool nag, suuf seet mujj taaru ci lool, dem ba ñu dëkk suuf si jàpp ni léegi lii mbir la mu sax moo xam daal du jeex. Waaye nee na ñi nga xam nag ñooy settantal di xool, di xalaat, di yéemu ni suñ borom teqantalee diggante guddi ak bëccëg, jël bëccëg dugal ci biir guddi, jël guddi dugal ci biir bëccëg. Ñi yéemu ci loolu ñooy mën a xam ne lii lu fi jaar jàll la, dañ koy jàppe comme guddi ak bëccëg rek. Ñi nga xam nag seen xel duñu waaru ci guddi ak bëccëg, dañ koy jàppe heure buy dem ak dikk rek, duñu am lenn luñ ci xalaat, ñoom dañuy jàpp ne lii moom du jeex. Waaye nee na suñu borom nee na bu demee ba ñu for mànko, maanaam ba nga xam ne déqi nañ tool bi, wala góob nañ dugub ji, wala witt nañ ñebbe ji, wala kànja ji, wala xaal ji rag na, dara desut ci àll bi, ka an lam taxna bil amsi. Boo demee ba noor bi demee ba jeex takk, ba gaañu for mànko, ba yóbbu gerte geeg yépp, yóbbu ngooñ mi, fat sàqeeg lépp, ba nga dem ci digg àll ba, ba ñuy foraatu foraatu ba noppi, nee na day mel ni fii dara, benn gàncax saxu fi woon démb. Waaw, day mel ni fii dara amu fi woon. Ni mu misaal, day mel ni dara nekk fi woon. Waaw, Sëriñ Tuubaa misaal ñu ko ba tey ci koo xam ne yaa ngi dox ci tali bi, ci diggu njolloor gi, di nga gis ca kanam lu mel ni mu ndox. Loolu boo ko dee xool, da ngay dox wuti ko, waaye doo ci mos a àgg. Saa yoo demee ba àgg fi mu nekkoon, ci sa kanam nga koy séen. Waaw, mooy de Sëriñ Saaliw waxoon daal ni àdduna jii de ma ngay dem dëdd na, kuy dab kuy daw mënu koo jot, kuy waaxu mënu koo jot. Te loo ko gën a jege, loo ko gën a dàq, mu gën laa sori. Te dee moom loo ko gën a daw mu gën laa jege. Waaye nag benn borom xam-xam bu rafet ay wax, mu wax daan ni: inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa xaafu fitana. Mu ne daal Yàlla de am na ay jaam yu am xel yoo xam ne dañoo fase àdduna ngir lan? Ngir ragal fitna. Bu ñu waxee fitna nag, ñun li ñu jàpp fitna mooy ñàkk wala ay yii nga xam ne mooy am ci suñu réew wala suñu dëkk ci àdduna bi, yooyu lañ jàpp fitna. Waaye ñoom li ñu jàppoon fitna mooy lépp loo xam ne mën naa gàllankoor seenu jaamu Yàlla, lépp lu nar a dox seen diggante seen borom, loolu fitna lañ ko jàppoon. Kon fase nañ àdduna ndax ragal fitna, ndax xam nañu àdduna ku ci xuus mu dox sa diggante ak sa borom. Nadaru fiha falamma alamu annaha laysat lil xayyi watana. Ba ñu xoolee daal ba xam ne àdduna mii du këru, maanaam du këru kuy dund, du dëkkuwaayu aji dund. Léegi nag kon jaaluha xujjatan wattaxadu saalih al amali fiha sufuna. Léegi nag ñu jël seen jëf yu baax yi kon jàpp xam ne àdduna géej la goo xam ne ku amut gaal googu wala bato mën ko cee lab. Ñu jël seen jëf yu baax yi def ko muy jëf ji nga xam, def ko muy gaal gi nga xam ne ci la ñuy dugg ngir mën a jéggi géej gi wala dex gi. Du loolu dinañ lab ci biir. Mu ni waaw, bu fekkee àdduna kay melokaan wi la amee, est-ce que jar na sonn, est-ce que jar na yenn coono yi? Fa ida kaana xaaluha maa wasaftuhu wa xaaluna wa maa xuliqnaa lahu maa qaddamtuhu. Kon nag war na ci mukallaf mu nekk, ginnaaw àdduna nii lañ ko melale, maanaam ci ñi jiitoon ak ñi mujj ak ñi waaj ñëw, nii dong lay jëflante ak ñoom. Kon nag fa xaqa ala mukallafin ay yazhaba bi nafsihi mazhaba al axyaar. War na ci mukallaf mu nekk kon Maanaam mu sóobu ci yoonu gaa yu baax yi. Wa yasluku masluku ulil naha wal absar. Soobu goo xam ne sóobukaay boroom xel yi lay doon ak boroom gis-gisu xol yi, nga xam ne ñoom dañoo am xel waaye tamit seen gis-gis dafa sori. Dinañ dikk ci wax ki am xel ak ki ñaw ak ki am gis-gis sori ci njeexantal émission bi mooy kan. Kon da ngay sóobu ci sóobukaay gaa yu baax yi, waaye ci ñi nga xam ne bu ñuy sóobu ci aw yoon dañuy jiital seen xel ci mbir mooma, waaye seen ak seen gis-gis itam ci mbir moom. Ñi nga xam am nañ gis-gis xol, waaye mbir mu ñuy sóobu itam dañ ciy sóobu ak xam ak ràññee gu mat sëkk. Waaye duñ jékki-jékki rek dégg tël rek daan ne matt ga dama na déedéet, duñ sóoboo noonu ci mbir. Mbir mu ñuy dugg danañ ca settantal. Moo tax yonent bi dénk ñu ni ko Alquran waxee: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci lan? Ci ak mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante mukk ci ak noonu ak bàkkaar. Mbaax ak ragal Yàlla, te bañ di dimbalante ci noonu ak ragal ak bàkkaar. Dimbal nit ki ci mbaax mooy loo am di ko digal, la ci jiitu mooy xamal ko li ko Yàlla li ko fi indi ci kaw suuf, wattandi ko loo ko li nga xam ne moom bu ci daar da koy lor. Loolu moo jiit ki dimbali jullit bi. La ca des mooy dimbal boo xam dafa wax diggante doomu aadama ak moromam, moo xam ci koom-koom la, moo xam ci xel ma, moo xam ci lu mën a doon ci ndimbal. Bañ koo dimbal ci noonu nag, nit ki mere na diw dama koy mere, déedéet. Bàyyi na diw dama koy bàyyi, déedéet. La tax mu meroog diw lay sa rôle ci mbir mooma mooy nga fexe ba jubóolu ko diw, waaye bu mere diw nga mere diw. Waaye nit ki neexuma rek dara am dootuma neex, déedéet. Liñ naan loo bañ bañ lëg nangul ko ak gudd noppam ak mën a dawam, loolu moo ci nekk. Nit ki loo ko bañ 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 wala loo ko mere mere mere, li baax ci moom na nga ko nangul. Te gannaaw ab jullit la rek, am na lu baax ci moom, mooy gëm na Yàlla. Te ndigal yi bu fekkee xëttoo sart bi mooy na nga bëgg jullit bi ngir gëm Yàlla, te nga bañ yéefar bi ngir wedd Yàlla. Kon kooku sañoo ko bañ, kon sañoo koo bañ ba ciy dimbale kenn. Dimbale ci bàkkaar tamit mooy fekk nit ki mu leer na ne kii, ci misaal mi gën a gaaw, ngay jaay ay jeesi wala ngay jaay ay paaka wala ngay jaay benn xeetu ngànnaay, nit dikk jaay di ko jënd te mu leer na ne kii agresseur la wala sa xel dalu ci moom, nga jaay ko ko, yaa ko ci dimbali. Loolu ay misaal la ci rek. Kon dimbali doomu aadama bi daa am lu tax ñuy wax ndimbal. Yonent wax ni giñ ci Yàlla ni wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axihi. Mu ni giñ naa ci Yàlla ni suñ borom da du dañ mukk dimbali jaam bi li fekk jaam bi mi ngi nekk di dimbali moroomu jaamam. Kon ku bëgg ku la dimbali da ngay nangoo dimbali waate, ku bëgg ku la suturaal da ngay suturaate, ku bëgg tamit loo ku bëgg tamit maanaam am da ngay doylu. Mu waxaat daan ni man dalla ala xayrihi fa lahu mislu ajri faa'ilihi. Képp koo xam tegtal nga ay nit aw yoon bañ koy def, lépp doon def ci yoon boobee sawal dina la fekk si. Mu waxaat ba tey daan ni man daa ilal huda kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabaahu laa yanqusu zalik min ujurihim say an. Mu ne boo tegtalee, boo wooyee ay nit jëm leen ci njub ba nit ñépp jëm ci njub googee, nit ñi luñ bari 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 bari, ñoom ñépp luñ ca def ci ay tiyaaba di nga am lu toll noonu ci tiyaaba, te du wàññi dara ci ñoom lañ waroon am ci tiyaaba. Mu waxaa ba tey daal ni fa wallaahi giñ naa ci Yàlla, Ali la doon waxal, wa annahu qaal li Ali radiallahu anhu fa wallaahi la an yahdiya allaahu. Mu ni maa ngi giñ ci Yàlla ni Yàlla gindee benn waay, rajulan waaxidan, Yàlla gindee benn waay jaarale ko ci sa jëmm, moo gën xayrun laka min umri ni'am. Ci misaal mi gën a gaaw, moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Yàlla gindi benn waay jaar la ko ci yow, moo gën ci yow fuuf àdduna ak li ci biiram, àdduna ak li ci biiram. Moo waxaat ko ba léegi ni ko ci benn waay bu mu doon dénk moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci benn xadis bu koy xamal ni ko lépp lu la ni njariñ ak lor ci Yàlla nekk. Xadis ba gudd na, waaye loolu mooy tënk ba. Waaye lañ ci bëgg jukki rek mooy dani ko ihfadillaha tajidhu amaamaka, taarraf ila llahi fi raqaai yaarafka fi siddati.
Wattul Yàlla, su ko defee suñu borom sàmm la. Maanaam del bàyyi xel suñu borom ci jamono joo xam ne dafa neex. Su ko defee boo demee ba nekk jamonoy njàqare ak jamonoy tartar, suñu borom dina la gees, dina la dimbali. Mu ne ko waalam anna ma axtaaka lam yakun yusibaka. Lépp loo xam daf laa moy nekkutoon lu la war a jot. Maanaam lépp loo xam da ngaa jàpp war, lépp loo xam ne amoo ko, jàppal ne lii nekkul la war a am. Wa ma asaabaka lam yakun li yuxti aka. Lépp loo xam te jot na la, nekkal jàppal ni lii nekkutoon lu la war a moy. Mooy loo xam ne am nga ko rek, xamal ni lii loo waroon, lu suñ borom bindoon ci la pour nga am ko. Mu ne ko waalam, xamal ni anna nasra maa sabri, ki ñuy dimbali daal mooy ki nga xam day muñ. Mbokk yi, muñ, ki ñuy dimbali mooy kiy muñ tey rafetal ak muñam. Wa anna al faraxa maa al karbi, xamal ni mbégte mu nekk nag, njàqare ju nekk moom mbégte ñoo ànd. Mbir li mu tiis tiis tiis, boo ko muñee, suñ gannaaw suñu borom mbégte la la ci faye. Wa anna maa al usri yusran, bépp jafe-jafe ak yombal ñoom ñaar ñoo lënkaloo nii, benn du ci dem bàyyi morom ba. Mbir lu mu jafe-jafe rek ba nga yaakaar dootul yomb, jàppal ne ak yombal mu ngi ca ginnaaw. Kon mbir lu mu neex neex dina mos a naqari, waaye mbir lu mu naqar naqari tam dina mos a neex. Kon nag mbokk yi, loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Ba léegi mu ñuy wax ci ki nga xam ne dafa am xel, ci ñi nga xam dafa ñaw par rapport ak ñun ñi jàppee ñu ñaw, jàppe leen ñu am xel, jàppe leen ñu muus, wuute na ak lool ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ak ni ko Alxuraan waxee. An nabi sallallahu alayhi wa sallam xaal: alkayisu, maanaam ki nga xam ne dafa ñaw dëgg-dëgg mooy kan? Mooy man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Mooy ki nga xam ni daal lépp lu muy jëf, mi ngi jëf ngir lan? La ca ginnaaw dee. Kiy jëf ngir la ca ginnaaw dee. Te ñun ñépp ci bokk yam, xamuñ lan moo nekk ci après buñ dee, luy xew ginnaaw bu ñu dee. Li ñu dund mu teew nii rek am na luñ ci ëmp, waxuma la nag buñ dee lan mooy xew. Nee na ki ñëw dëgg te am xel mooy kiy jëf ngir la ca ginnaaw dee. Waaw, kooku moom de aajuwut waar, aajuwut soñ, aajuwut wax dara. Moom ak jaamu moom Yàllaa ko koy sellalal. Ndax gannaaw yaa ngi jëf ngir la ci ginnaaw dee rek, te xam nga dee, xam nga li ci nekk ci ay daas ak i xatar ak i tiis ak i mettit yi ci nekk ak ay tëkkuwaat yu ci nekk yu raglu yu mat a ragal cib jullit, ba tax nga teg ko sa kanam ba looy jëf rek yaa ngi jëf ngir la ci ginnaaw dee. Nga xam ne yow xaaratoo intérêt bu teew, da nga sellal sa jëf, di nga sellal sa yéene. Waaye ki nga xam dafa lot, dafa gàttum xel, mooy ki nga xam ni dafa topp bànneexu bakkanam ba mu tere koo topp suñu borom moom mi aji kawe ji. Te mooy wala aajisu man atbaa nafsahu hawaaha. Ki nga xam dafa topp bànneexu bakkanam ba jàpp ni ba fàtte topp Yàlla, kooku mooy aju dof ji, mooy ki lot. Te wax nañ ni adduna bi ñu nekk de kasob jullit la, di àjjana yéefar. Addunya sijnul mumin wa jannatul kaafir, wa jannatul kaafir. Ku nekk ci kaso nag, wax dëgg Yàlla, lu la fa dab ci xéewal, bénéfice nga ko war a jàppe. Waroo teg bët mukk ki nga xam ni dafa nekk ci àjjanaam, boo ko defee gàtt xel. Kon nag mbokk yi, mbirum mat a bàyyi xel la. Dañoo wax ne suñu borom peese na àddina ak laafum yow, laafum yow wat ko, nga xam ne laafum yow mu ëpp poids foofu ci suñu borom ci àddina. Mu ne bu fekkoon ne àdduna gën na koo diis dara lu tel ni fepp suuf, kon yéefar du fa am góoxum ndox. Kon àdduna bi ñun dañuy fi indi ngir benn mission bu ñu fiy dox si. Ngir matal mission bi nag, faw ñu tënk ci lu ñu Yàlla digal ak li ñu tere. Fase àdduna, wax naa ko léegi sama njëlbeen wax, téewut a lekk, téewut a naan, téewut a sol bu baax, téewut a dox say soxla boo ko amee. Waaye dëdd àdduna jublu Yàlla ci xolub doomu aadama bi lay nekk. Lu ci jub ñu sante ko suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ki doo xamatul. Di leen jox dig daje incha allah rabbi ci seen daare xam seen diine incha allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.